Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Tey jii nag mooy Laylatul Katmiya nag, muy guddi Cheikh, muy bés nag bi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ganesee àdduna foofu lee nga xam ne moo di ca Aynul Mahdi. Bés bi nag dinañ ko màggal itam nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, ca kër Baye Thierno Assane Deme. Jaar-jaaru Cheikh Ahmed Tidiane Chérif daañu ca dégg Soxna Ngone Ndiaye. Serigne Mbuub nag mi maire bu Kaolack ñëwoon nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, seet si xalif général de la Fayda di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, wax si ko nag li mu dëgmal, muy nag defar yoon yu yàqu yi nga xamante ne bi askanu Kaolack yàgg nañ di ko jooytu, ngir tamit nag mu baax, ngir askan wi mun caa mun a jàpp, ngir tamit nag Kaolack gu mun a suqaleku. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Màggal Touba 2024 nag suba la, tax nag ba journalu yoonu màggal gi nga xam ne ñu ngi leen ko doon dëgmal waxtu bu nekk nag, ni ngi tey la ñu koy ndar keppal ak Mamadou Moustapha Mbaye. Bu ñu ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxee lu tuuti, ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis, 22 fan ci weerum août atum 2024. Njàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yeetal wi ak faram fàcce bi. Bésu tey ji nag mooy Laylatul Katmiya nag, di bés bi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nag ganisee àdduna ci Aynul Mahdi. Képp koo xam ne Tidiane nga nag, nga koy daal di màggal ak fépp foo munti nekk. Taarixu Cheikh Ahmed Tidiane nañu ciy teewlu Soxna Ngoné Ndiaye.
Mi ngi gane ci àddina ci ay numandi ci guddik 18 ci weeru safar ci atum 1150 gannaaw gàddaay gi. Moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu mi ngi bàyyeekoo ci diggante way jur yu tedd. Baay ba di Mouhamed Muxtaar, góor yàlla bu tedd la woon, daan jàngale hadiis ak wàllum alquran. Kii di way jur bu jigéen ba mi ngi tuddoon Aïcha, nekkoon doom ci Mouhamed Sanusi Tidiane. Moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ci ay at yu néew ca la mokkal alquranul karim ci mokkal mu rafet. Gannaaw gi ci ndimbalu yàlla nag ca la dajal mbooleem xam-xam yi góor yàlla yi di teewoo. Bi muy am 21 at ca la dajal mbooleem xam-xam yi ñu dëxëñ ci ay téere. Loolee moo waral mbooleem góor yàlla yi mu jamononteloon daal di koy nangul ni mu géejoo ci xam-xam. Gannaaw njàng ak gëstu yu tedd yooyee nag ca la baay ba jël dogal daal di koy may soxna su sell. Ci diir bu néew nag ca la ay waajuram daal di génn àddina gannaaw mbas mu daloon seen ak kaw ca dëkk ba ñu nekkoon. Moom cheikh bi benn at la daal di nekk ak soxnaam. Gannaaw gi itam loolee ci la am yëg-yëgu soobu ci yoonu góor ñi, maanaam ngir daje suñu borom. Ci la tàmbalee amal ay tukki yu bare bari, waaye itam daal di cay dajeeg ay góor yàlla yu màgg yu ràññeeku. Noonee la koy amalee ba ni muy dajeeg góor yàlla bu sell bile di Mouhamed Kurdi, ba ñu jëflante la ñu jëflante ci wàllum wirdu bi. Gannaaw nag tukkeem yu bari yooyee, moom góor yàlla bu sell boobee di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, ci atam 1176 gannaaw gàddaay gi, ci abi samxum ca la jotee ndigal li. Gannaaw bi mu yëgee ne leer ga tàbbi na ci moom, ca la daal di gis nag gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul gént. Mu wax ko baat bi ñetti yoon ne ko: sama doom nga, sama doom nga ci lu wér. Na nga bàyyi képp koo jàppoon ci moom wér na te jublu ma, ndax man mii kat may sa jubluwaay. Ca yoon woowee nag la jotee ndigal ci yoon wi mu xàll ak ci wérd bi nga xamee ne wérd ab ngëneel la.
Màggalu guddi Katmiya nag, muy guddi Cheikh, bu ñu ko waxee nag fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, xel dem nag ci góor gu tedd ga di Baye Thierno Assane Deme. Alioune Badara Diop gëstul nañu jaar-jaaru Baye Thierno Assane, ñu teewlu ko daal di dellusiwaat.
Laylatul Katmiya nag, bu ñu ko waxee fii ci diwaan bu Medina Baye, xel yépp day dem ci Thierno Assane Deme. Góor gi la nag gën si àdduna ci dëkk bi di Sinthiou Dante, bokk ci diwaan bu Fuuta. Mokkal nag li nga xamante moo di alxuraan bu tedd bile ci bi muy am 12 at. Ñu fas yéene nag ànd Nag ci nataal bi nag ak kii di Cheikh Mouhamadul Kabir Dem, doon xalifa bu famille Dem fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan.
Waaw, Thierno Assane Deme moom tukulóor la, waa Fuuta la. Mu ngi juddu dëkk buñ naan Sinthiou Dangte ci Fuuta. Waaw, fa la juddoo. Ay maamam yëpp ay wëlu yàlla yu mag lañ. Mu ngi juddoo foofu Sinthiou Dangte. Bi nga xamee ne nag mën na dal jàng, papam dugal ko jàng alxuraan. Bi mu am 12 at ci la mokkal alxuraan. Gannaaw loolu nag mu nekk foofu. Gannaaw bi waajuram bu góor génne àdduna, mu nekk ak waajuram bu jigéen. Kon waajuram bu jigéen, wax dëgg yàlla, dafa néewoon doole. Mu nekk di koy dimbale, nekk ci wetam, di koy toggal, di koy defal lépp, di koy dimbale.
Wutu xam-xam nag waraloon nag ñu yebal ko fii ci doon bu Kaolack Ndangaan, moom góor gi lii di Thierno Assane Deme.
Thierno Seydou Sow feeñu ko ci gént ci waxtu woowu, ne ko: "Ndax gis nga Chérif?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ñaanal na la." Mu ne ko: "Waaw, ñaanal na la." Mu ne ko: "Génnal fii, demal fii jant bi sooye." Fekk moom ku miinoon sëriñ bi la. Mu ne ko: "Man du ma déggee noonu, jant bi soo mooy fan?" Mu ne ko: "Demal Kaolack ci Alaaji Ibrahima Niass, amul kenn tey ci kaw suuf ku gën a xam yàlla." Loolu mooy sabab bu mu xëyee suba rek ba set, keroog lay doog a dégg turu Cheikh Ibrahima Niass, keroog lay doog a dégg dëkk bi Kaolack.
Ci noonu nag dellusiwaat na nag ci lu gën a yaatu ci relation bi nga xamante ni mu ngi amoon ci diggante Maulana Cheikh Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye ak kii di Thierno Assane Deme.
Waaw, relation diggante sëriñ ak taalib.
Sëriñ ak taalib.
Taalib moom dafa ñëw jox Cheikh Ibrahima léppam, nekk ci rongam di koy liggéeyal. Cheikh Ibrahima wóolu woon ko lool, di koy dénk ay secret, mu nekk ak moom loolu di koy liggéeyal guddi ak bëccëg. Nekkoon daal seen diggante daal xóot na bu xoo xam ne waxoon nañu ne sax ne am na ay kayit yoo xam ne mu ngi ko seqoon na Cheikh Ibrahima. Bés bu yëgee ne moom mu ngi waaj dee, dana lakk yooyu yëpp, parce que bëggul beneen doomu aadama teg ci bët. Waaw, ndax secret yi nga xam ne moom la nekkoon ak Cheikh Ibrahima. Moom taalibe la woon. Bi mu jógee Fuuta delluwaatu Fuuta, yaayam génn àdduna sax demut. 89, waaw, ci la génn àdduna.
Génn àdduna nag ci atub 1989. Góor gi le nag bàyyi fi njaboot goo xamante ni ba tey ñu ngi wéyal liggéey bi nga xamante ni bàyyi woon na ko fi, moo di dundal li nga xamante ni moo di diine gi lee, rawatina laylatul katmiya bi nga xamante ni bokkoon na ci lim gënoon a fonk. Mu doon bés boo xamante ni nag dañu koy màggal ni ki tey jile nag ci alxames gi lee, ci teewaayu nag mbooloo mu takk boo xamante ni fu ne la ñuy jógee, moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Ci njaboot googulee sax nag bokk ci Cheikh Mouhamadul Kabir Dem muy xalifu Thierno Assane Deme. Mu ngay xamle nag fan la ki nga xamante ne bii moo di Thierno Assane tàmbalee nag màggal guddi katmiya bi ci ndigalu Cheikh Ibrahima Niass Baye. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Cheikh Assane Deme bi nga xamee ne nekk ñëw na fii Kaolack ci loxo Cheikh Ibrahima Niass. Gannaaw gi nag fekk mbokk tukulóor yee nekk fële ci biir Kaolack dañ daan sàkku ci moom muy ñëw ci seen jàkk yi di leen waxtaanal ci Cheikh Tidiane, parce que dañoo xam mbëggeelam ci Cheikh Tidiane, xam tamit ni mu meloon Cheikh Tidiane, te xam neen tamit xam na ko. Ñu ngi ko doon ñaan pour mu leen di defal waxtaan ci Cheikh Tidiane. Yàlla daf ñu commencé loolu nag, mu xamal leen ne leen am na benn guddi goo xam ne guddi gu màgg la, mooy guddi gi nga xam ne ci la Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yéeg ci maqaamam bi gën a kawe, mooy katmiya. Mu ne guddi googu téere yi bind nañ ko, waaye ñu ngi koy màggal, te màggal guddi googu lu am solo la, ndax guddi leer la, guddi xam-xam la, guddi lépp la. Bi mu waxtaan ak ñoom, ñoom it ñu d'accord ci loolu. Ci la ko commencé nag def foofu ci diggante ñaari jàkk tukulóor fële ci Casaville. Foofu la ko doon defee. Ñu ngi ko commencé 1981 wala 82 la ko commencé, ba 88 la ko mujjee def. Yàlla def 89, avant katmiya bi jot, mu génn àdduna. Non, loolu nag ñun njaboot gi ñu toog waxtaan, fekk moom sax bi mu koy def 88 yoon bu nekk dafa yéene woon ne su déwénee ci buntu këram la koy def. Def nag ñu njaboot gi rek ñu mottali yéene boobu, ñu waxtaan, ñu daal di koy indi fii def ko ci buntu këram. Depuis 89 lañ ko commencé di koy defaat fii ci buntu kër gi ci ndigale xalifa Cheikh Abdoulaye Ibrahima Niass. Ndax dañuy wax ne su fekkoon ne katmi cuuraay la, Thierno Assane Deme mooy xal bi nga xam ne moo ko taal ba tey àdduna yëpp ñu koy def événement di koy màggal.
Gannaaw génn àdduna nag Baye Thierno Assane Deme nag, njaboot gi wéyal di amal nag katmiya bi ci ni ko seen waajur doon defee. Wéyalu kàddu xalif bu Thierno Assane Deme, Alioune Badara Diop moo ñu ko taataan.
Bi mu génnee àdduna 89 ci lañ delloo si guddi leelal katmiya bi di koy def fii ci buntu këram ba fii ñu wax ak yow. Dëgg-dëgg jëpp ci lu mu ne woon ci loolu lañ ne, ci li mu doon liggéey tamit ci loolu la nekk di liggéey. Loolu yëpp mooy soo àndeek nit yàlla, góor yàlla, liggéeyal ko, xidmaal ko, te ànd googu te yàlla rek ko taxoon, mu gërëm la, ñaanal la, gaarante la, maanaam barke boobu nga doon liggéey, da nga maam, dana feeñ ci gannaaw. Ndax dañuy wax ne barke kenn du ko maye, da nga koy jënd. Barke waajur da nga koy jënd. Waajur bi lu mu la bëgg-bëgg te liggéeyaloo ko ba sàkku barkeem boobu doo ko am, mun la ko may lu mu la ko yéene yéene tamit. Sëriñ bi tamit noonu la, soo nekkee moom xidmaal ko, liggéeyal ko ba mu gërëm la, ñaanal la, boobaa nga am barke. Tey nag Kurus yooyu mu doon liggéey ak xidma ba mu doon liggéey sëriñam ba sëriñam gërëm ñaanal ko garanteel ko ci yëpp nag. Tey barke boobu moo tax tey turam yegg fu ne, moo tax tey katmi bii nga xam ne moo ko lancé tey, adduna yëpp foo dem tey rek ñu ngi préparé katmi bi. Appel bi rek mooy ñu ngi oo ñëpp ci ñëw pour dundal bés bi yëpp, ndax suñu xëyee, suñ jullee fajar ba pare, dañuy jàng ay kaamil. Ku koy jiite suma rakk Cheikh Ahmad Tidiane Dem mooy jiite kaamil yi, muy ak daara yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ñëpp dañuy daje ñu jàng kaamil ba tisbaar. Bu ñu jullee tisbaar ba pare, ñi ñi añ. Su boobaa 4 heures jotee am na ay table ronde yuy am, conférence yuy am yuy commencé ba foofu bañ dem bañ julli geexe. Suñ jullee geexe nag ci la imam di ñëw, imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé ñëw, fekk kilifa yëpp tamit teew. Su boobaa kàddu yi commencé pare, moom mu jël kàddoom jàng xatmu bi, ñaanal réew mi, ñaanal njaboot gi, ñaanal taalib yi, ñaanal alamul islam yëpp, ñaanal adduna yëpp.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ca nag diwaan bu Ross Béthio nag, mbay mi dafa amoon jafe-jafe lool, tax nag ñu taxawal fa coopérative agricole ci jamono ji ngir suqaliwaat mbay mi, tegaat ko ci yoon foofulee ca diwaan ba. Ñu fekk ji fa Baaxa Jóob.
Ci commune bu Ross Béthio ñu daal di jëmmal coopérative d'agricole. Yéene bi moom mooy fexe ba mbay mi daal di delluwaat fa mu nekkoon ci diwaan bi. Kii jiite comité de pilotage bi di Alioune Seck daal di ciy dikk li waral seen ndaje.
Ngi jógee ci état, mais amoon na fi en l'époque, te boobu bi mu fi daan am si lañ daan séddale bu transparence, parce que boo xoolee tool yi, temps de coopérative ni mu daan bindoo si lañ ni dëkk bi bindoo ak dëkk yi ko wër yëpp, aménagement bu mag bu fi état mas def, population environnementale bi ñoo koy séddoo, transparence par carré waa wala par nit. Ñu ni dëkk bi yëpp, ñu xool ni suuf bi toll, ñu ni nii lay toll. Coopérative dañu permettre ñun ñu mën a relancer wu waat, tegaat mbay mi ci yoon. Mbay mi doxul, kon nag il est temps que ñu tegaat beneen programme boo xam ne nit ñëpp dañ leen ci impliqué.
Ñi nga xamante ni ñoom la ñu duppee ay baykat yu ndaw, ñoom ñoo ëpp ay jafe-jafe, boole kook jigéen ñi ak ñi gën a néew doole. Loolu tax moom Pape Alioune Seck nekk seen njiit, sol robe avocat di leen layal.
Mbay mi boo xoolee moom woo presque mën naa la wax ni léppam dafa paralysé. Boo demee ci côté finance bi demul, boo demee ci côté matériel agricole bi, yaa ngi gis ni ñoo ngi tey ñoo ngi ay 16 août ba tey am na ñu nekk ci tool yi. Nga xool picc yi ak nga xool lépp lu nekk secteur mbay mi rek, am nga jafe-jafe boo xam ni ba lañuy wax ni dette bi ñuy wax ci paysans yi sax, loolu moo koy indi. Financement non conventionnel yaa ngi fi, financement clandestin yaa ngi fi, mais il faut que ñu teg benn programme boo xam ni képp kuy baykat da ngaa war am accès ci matériel, muy baykat bu ndaw ak baykat bu mag, parce que dafa am benn classe bu ñu def baaxul. Réew day dox ci transparence ak tollale, parce que boo xoolee baykat bu ndaw ñi nekk ci dëkk bi amuñu doole. Tool yu ñu amoon mooy yi seen baay yi daan bay. Da ngay gis benn parent bu am 10 doom, bu séddoo benn 2 hectares, ñooñ dootuñu amati dara. Da ngay gis ñu fu mel na 3 PRD ñu aménagé, ñu pare, ay borom doole dem accaparer. Tey jii la majeure partie ci suuf yooyu bàyyi ñu ko. Am na ay yeneen sites yu nekk fii, ñoo ngi demander état bi même buy dem di négocier ak ñoom pour delloo ci suuf bi ci xale yi, particulièrement xale yi ñoo gën nekk victime, ak jigéen ñi ak ñi néew ñu doole, ñoom ñoo amul suuf.
Mu nekk ab coopérative boo xam ne fas na yéene gën a yaatal ngir lu jur gi dundee ñu am ci taxawaay bu baax. Mu nekk ndaje mu am solo, baykat yi, sàmmkat yi, di ëpp ci liggéeykat yi nekk ci diwaanu Waalo fekkee woon ko, ñu amaloon ko ci commune bu Ross Béthio. Loolu lépp ngir jekkalaat taxawaay ba bay jëriñu mu ñu gën koo dundal ci gox bi. Loolu tax coopérative agricole ñu daal di koy installé, mu teg ay objectif am di dox jëm ci ngir jafe-jafe yi baykat yi di jànkuwanteel dandu leen ba faw. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Ñu dem ca beneenub xibaar. Ki nga xam ne nag moo di directeur général aquaculture bu yees bi nag, di ki nga xamante ne bi moo di docteur Samba Ka, amal nag doxantu seeti ji nag équipe bi nga xamante ne moo di équipe bu aquaculture bi nga xam ne ñoo faytee ci dëkk yeeg dëkkaat yi, seen toogaay ak tam nag nan nañuy def ba gën a mën a suqali seen liggéey ngir aquaculture gën a mën a fës ci Sénégal. Kàddoom ñu teewlu ko ci micro Babacar Diouf.
Damay nekk di nemmeeku suñu antenne yi ñu nga xam ne ñu ngi liggéey ci aquaculture ci zone sud bi. Xam nga rek, boo nekkee ku bees ci kër, baax na nga génn xool nit ñi naka la ñu toogee ak jumtukaay yi ñuy liggéeyee aussi naka la mel, mais aussi zone yi nga xam ne yéen a ngi fa nekk aussi, ban impact ngeen di am foofu ak ban relation ngeen am ak nit yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci liggéey boobu noonu. Donc ci tànk yooyu lañ nekk. Semaine bi ñu ñëw ci zone sud bi, commencé xool tuuti fii naka la activité bi demee fii. Fekk naa fi gouverneur boo xam ne wax dëgg Yàlla ràññee na bu baax suñuy tànk. Xam na ne aussi région bi ñu nekk ni aquaculture war na fee mën a am doole trop, te daf fi war a am sax doole, ndax potentiel bi ñu soxla ci aquaculture yëpp mu ngi fi. Am na ndox, am na ay nit yoo xam ne bëgg nañ ko, besoin bi mu ngi fi en Soxla nañ ko fi tamit. Donc loolu yëpp wax nañ ko ci, te xam na ne fii nii aquaculture mën na fi jouer rôle non seulement ci sécurité alimentaire, nit ñi mën a lekk lekk bu baax, mais aussi en termes de création d'emploi, c'est-à-dire nit ñi, jigéen ñi, xale yi mën fi am xëy bu baax, loo xam ne aussi mën na contribuer ci développement économique région bi. Ñun de ci aquaculture la ñuy xëy, di ci gont, di ci fanaan. Loolu yëpp pour jëmale secteur bi kanam. Nu ñuy jëmale secteur bi, ndax dañu xam ne tey napp bi demeetul noonu, particulièrement nag ci zone yi nga xam ne comme zone Kolda yi la. Aquaculture rek moo mën a nekk alternative, moom rek moo mën a nekk loo xam ne moom moo mën a dimbale nit ñi pour ñu am produit boo xam ne produit bu mel ni jën wala yu demee noonu. Te gis nañ ne aussi war na fee mën a am doole bu ci ñëpp jàppee. Ñun daal, ku bëgg def aquaculture, ñun dinañ la encadrer. C'est pas pour rien ñu def fi bureau. Sur le plan technique, dinañ la jàppale, dimbale la ba nga xam ne sa activité dina gën a yemb daal. Dinañ la accompagner sur tous les côtés. Am nañ ay partenaires aussi, partenaire état, partenaire technique et financier yoo xam ne aussi ñu ngi liggéey ak ñoom pour gën a mën a jëmale aquaculture bi kanam ci région bi.
Ca Médina Yoro Foulah nag la ñuy daal di dem. Jafe-jafe nag moo am ca àll ba, gannaaw nag bi ñu gisee ne ñu bëri daal ñu ngi fay dugg di dagg garab yi, te bu ñu ko daggee loolu dafay indi daal nasax ci lu jëm ci forêt boobule. Kaddu ki nga xamante ne bii moo di Fokina Mané mi nga xam ne moo di chef secteur eaux et forêt ba ca diwaan ba la ñu cay teewlu ci micro Papa Kadiali Badji.
Depuis bu ma ñëwee fii, def na analyse situation département Médina Yoro Foulah. Lu ma gis fii mooy nit ñi ñu ngi dagg garab yi frauduleusement, nit ñi ñu ngi implanté ay Sinthiang, lu gars yi di wax hameau, sans autorisation. Te foo implanté Sinthiang, xam nga ne nit ñi dañuy dund, foo jaar dañuy dagg àll bi. Da ngay gis ay hectares et hectares yoo xam ne dañu koy dagg, te création village boobu du topp yoon, parce que pour ñu créer village, il faut mu am yoon aussi bu gars yi di suivre, di respecter. Mais loolu yëpp du am. Feu de brousse yi ñu ngi fi. Wax naa suñu mbokk aussi ñu nekk en Gambie, ñoom tamit ñu ngi dugg fii di dagg garab di yóbbu. Loolu yëpp situation la boo xam ne nit ñi bu ñu ci jógul, yaakaar naa couvert végétal bu ñu am biir Médina Yoro Foulah ak forêt yu bëri yu ñu am biir Médina Yoro Foulah yëpp dina disparaître un jour, parce que xam ngeen ne Médina Yoro Foulah muy am presque quatre forêts classées: forêt classée Bakor, forêt classée Médina Salam Dinga, forêt classée Guimara ak forêt classée Pata. Mais ak front agricole bu ma gis aussi muy avancé di ñëw si côté bi, nit ñi bu ñu ci jógut, yaakaar naa forêt yu ma lim nii yëpp dinañu disparaître. Moo taxit dañuy ñaax acteurs yi yëpp, bu ñu wax ne mbir mu eaux et forêt kese la, na ci ñëpp dugal seen loxo, jëmbat garab, toppatoo ko, parce que jëmbat neex na, mais toppatoo bi mooy problème bi.
Assane Dia nag moom mooy directeur département élevage foofu ca diwaan bu Kolda. Moom nag dafa daal di xamle ne yenn ci ay mala yoo xamante ne ñoo nekk ci àllu Kolda ba, lu ci mel ni ay xaj yoo xam ne dañoo yore jàngoro, te jàngoro yi ñu yore nag mën nañ ko di wàll askan wi, te loolu baaxut. Tax na itam nag muy sàkku ngir nag ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi ñu daal di taxaw ca mbir moomulee. Kàddoom, Papa Kadiali Badji moo ñu ko taataanal.
Xaj yi nekk ci àll bi di traîner, les chiens errants, bëri nañ trop, te xam nañ ni dañuy joxe ay jàngoro. Jàngoro bi nga xam ne moo gën a bon, moo gën a dangereux bi ñuy joxe, mën nañ ci citer la rage. Te rage, xam nañ ni c'est une maladie qui est zoonotique. Xaj bi mën nañu ko wàll si bu ñu màttee, mën nañu ko wàll si bu ñu maree, mën nañu ko wàll si bu ñu okkee. Donc les populations ont raison d'avoir peur. Loolu moom mënuñ leen ko bañal quoi. Ñun ñëpp nous sommes concernés. Ñun ñëpp ñoo ci war a jóg. Mu nekk préfet bi, mu nekk gouverneur bi, mu nekk service technique bi élevage, mu nekk maire yi, mu nekk population. Je pense que responsabilité bi c'est partagé. Mais li ñu mën a wax rek mooy en collaboration avec mairie yi, ñu sensibiliser les propriétaires des chiens, ñu téye seen jur yi, takk leen, utal leen carnet bi ñuy wax livret sanitaire, ñu sensibiliser les éleveurs de chiens aussi, ñu vacciner seen xaj yi contre la rage. Je pense que loolu mooy solution bu njëkk bu ñu war a commencer di def. Ñun dañ tàmmoon di def bu njëkk abattage chien errant, abattage chien errant, mais il faut ñu xam ni fu mu ne àdduna dafa changé. Am na ONG yoo xam ne dañuy xeex sur la maltraitance des animaux, parce que tamit abattage chien errant dañ ko doon def bu njëkk, mais loolu actuellement ce n'est plus d'actualité. Tey soo ko defee, mën nañ la ci porte plainte, tout ça. Te abattage chien errant dafa am ay conditions yoo xam ne si lañ ko war a defee, parce que le poison est très dangereux. Te ci hivernage dañuy commencé dugg nañ ci hivernage, donc nappe bi gis nañ ñu dafa xaw a jege. Tey boo fi defee abattage chien errant, nga abattre les animaux, nga dem enterrer leen, dugal def leen fenn, am na mën na jur ay conséquences yoo xam ne tey jur gi buñ pâturé ci zone boobu, buñ lekkee ñax bi, mën na leen rey, mën na leen indil ay intoxication. Donc moo tax actuellement abattage chien errant moom actuellement nii mënul nekk. Peut-être nag on peut voir après l'hivernage, entre janvier, février, mars ba avril, comment on va procéder en collaboration avec la mairie. Mais actuellement abattage chien errant moom c'est pas possible. Te am na ay ONG, am na ay organismes.
Yu koy bañ. Donc daal li may wax comme solution mooy ñi nga xam ne am nañ xaj, nañ téye seen xaj yi. Buñ téye seen xaj yi, nañ dem service élevage ñu ñàkk seen xaj yi. Waaw, ñu sensibiliser leen, wax leen ni xaj yi moom dañuy joxe feebar, te feebar bi ñuy joxe mën nañ koo wàllante ñun ak xaj. C'est dangereux pour la population.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneen xibaar. Serigne Mbuub nag mi maire bu Kaolack ñëwoon nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye nag seet si xalif général de la Fayda ngir nag wax ko li mu sumb nag ci defar yoon yu yàqu yi nga xam ne ñu ngi faytee ci diwaan bu Kaolack. Kaddu maire bu Kaolack, Cheikh Tidiane Diagne, mu ñu ko taataanal.
Li maire war a njëkk a toppatoo mooy këru diine yi, lieu de culte yi. Yàlla dimbale nañu ba loolu ci gouvernement bi def nañ ko ci suñuy budget ba nga xam ni léegi mën nañ ko def, te am na luñ ci tàmbali ak yeneen ak yeneen. Mu am nag loo xam ne nii mooy li metti ci Kaolack, mooy mbedd yi. Kaolack benn mbedd baaxu ci, waaye loolu nag mooy yu mag a mag a mag a koy defar. Maire yi mën na cee jéem, waaye mënu ci defar. Waaye Yàlla dimbali ñoo am benn xalaatu jëndal suñuy bopp suñuy machine. Jënd nañ ay machine loolu 615 millions, daanaka mën nañ ko defaral suñu bopp, waaye dañu soxla encadrement. Encadrement boobu tey bind nañ kilifa diine yi, kilifa yi, kilifa aada yi, ba armée bi d'accord na former ndaw ñi ànd ak ñun ba suñ amee budget daanaka du duñ taxawati mën a def li ñu bëgg. Loolu sax dañoo bëgg incha Allah buy njëkk a liggéey bi muy njëkk a liggéey bu am solo, ñu ñëw fii Medina Baye. La ñu daan ñoo luyee wala di àbbi, léegi mën nañ ko am, nañ suñuy camion, am nañ suñu gradaire, am nañ suñu lépp. Loolu mën na am, mënal nañ ko suñu bopp, te loolu lépp seen ñaan la ak taxaw bi ngeen taxaw ci dëkk bi. Ñu bëgg nag dëkk bi yépp jóg rek ñu defaral suñ bopp dëkk bi, ndax ñi ñu fi jiitu woon dañ koo defar, moo tax tey ñëpp daw ñëw, mu dem ba nga xam ni ñëpp a ngi daw di ba ñëw. Gouvernement bi tamit, wax dëgg Yàlla, liñ ma won ñi ngi am yaakaar, ndax bi ma demee AGEROUTE ñëw nañ fi, ñi ngi ne lii danañ ko defar, lii gouvernement bi ko mën a defar, waaye ci turu maire yi la koy def. Waaye ñun tamit am nañ ay mbedd fii ci Medina nekk deux fois deux voies. Danañ fexe tamit autoroute bi fu mu génn fële ca Xalkom Birame, booy dikk ba bi ngay agsi ci maire bi, ñaari yoon lay doon. Waaye ñun tamit prévoir nañ ba nga xam ne ci biir dëkk bi at mu ne danañ mën a defal lu mat 5 kilomètre mbedd ci suñuy moyen bopp. Te bu njëkk daanaka maire yi daaw defal mbedd. Ñu day sàkk nga ñaanal ñu ci machine yi, bu fi ñëwee danañ ko indi fii mu départ fii, nga lemul ñu ko, ñaanal ma ko.
Ci ñëwub Serigne Mboup bi nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye la ñuy desandi. Kaddu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass mi xalif général bu Medina Baye la ñuy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Mënuñu am lu dul gërëm la, di la ñaanal Yàlla. Yal na la Yàlla yokk tawfiq, yal na Yàlla yokk ndimbalam ci yow, yal na Yàlla taxaw la ba loo yóotu pour indi ko Kaolack rek, yàlla na ko sa loxo jot te yàlla na ko xëcc mu ñëw ci jàmm. Du ñu bett ci yow, ndax ba nga nekkee rek sëñ buub rek noonu li nga daan def pour Kaolack feeñoon, ndax am na place yoo xam ne yow yaa ko tax mu am Kaolack, te boobu nekkoo maire, nekkoo dara, benn citoyen rek nga, waaye boo xam ne citoyen bu yëg citoyen itam ne fii ma dëkk dafa war a dund, nit ñi dañoo war a am yëngatu, nga liggéey fi liggéey yoo xam ne xale yi ba tey jii rek la xale dañoo bëgg a dem. Loolu yëpp ci yow la fi amee, amul su njëkk. Loolu dafay wone xol buy dund, dafay wone yéene bu rafet, dafay wone bëgg lu baax pour sa peuple, bëgg lu baax itam pour sa, parce que boo bëggee sa peuple mooy bëgg nga sa diine, ndax population bi li ci ëpp yëpp ay waa jullit lañ. Bon, boo bëggee sa peuple, bëgg nga sa diine. Boo bëggee rafetal, parce que yi nga wax yëpp luy baax la pour sawarloo nit mu dëkk Kaolack, sawarloo nit pour mu gën a jàppalante yow, jàppalante maire bi pour li nga xam ne yéene yu rafet la pour Kaolack. Yàlla dimbale la, àggale la ci ni nga ko bëggee. Avant nga nekk maire, nekk suñ diggante yàggoon na, daan naa la wax ne bul yàkkamti, yëpp a ngi ñëw ci sa loxo incha Allah. Te itam ñu ngi yaakaar de itam Yàlla dina la gën a ubbil ci, ndax Yàlla yéene xol rek day fay doomu adama. Te li nga wax fii yëpp, defaral Mérina, defar Kaolack, defar quartier yi, quartier bu nekk nga xam ko, xam la fa nekk yëpp, nga bàyyi yéene def ci sa loxo, gouvernement bi jàppale la ci nga def ci sa loxo. Loolu yëpp lu mën nekk la comme ni nga ko waxee. Moo tax ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la kattan, Yàlla may la doole, Yàlla may la sa loo yóotu, Yàlla na nga ko jot, loo xëcc Yàlla na agsi. Ba liggéey bii nga liggéey, nga bugg a liggéey pour Sénégal, pour Kaolack, parce que boo liggéeyee Kaolack, Sénégal ngay liggéeyal. Te nit ku noble, nit ku noble mooy am yëg boobu, mooy am yëgu duma bugg a defar pour ëllëg. Noble yi rek ñoo ko def ci àddina bi te ñoo ko fi bàyyi. Yàlla na la Yàlla boole ci ñooñu. Ba ma la njëkkee xam ne ma meloon ci yow balaa mel ba léegi rek, maa ngi ànd ak yow, maa ngi lay encouragé, maa ngi lay ñaanal Yàlla, te Yàlla na la Yàlla dimbale.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ca beneen xibaar mu jëm nag ci wàllum jàng ak jàngale. Ki nga xamante ne moo di Moustapha Guirassy nag, mi nga xam ne moom moo daal di jiite nag lu jëm ci wàllum jàng gi, amaloon ndaje saytu nag ak ñi nga xamante ne ñoo di jàngalekat yi faytee nag ci école élémentaire yi nga xamante ne bi ñoo faytee ci diwaan bu Sénégal, ngir ñu xool ana nan la ñuy def ba suqali bërëbu jàngekaay yooyu lee. Kàddoom, Arona Niang moo ñu ko taataanal.
Dañ fi daje suñ la dénkee liggéey, dénk la alalu réew mi pour nga doxal école, surtout ci wàllu élémentaire. Day baax soo ci liggéeyee benn at wala ay weer, nga mën a oo ñëpp ñoo xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi, ngeen saytu, xool li dox ak li doxul ak li ngeen sasoon, ndax motale ngeen ko wala déet. Kon exercice boobu la ñu nekk di def, mu nekk exercice su qualité wante tamit exercice su transparence. Di jaajëfal bu baax directrice bi muy madame Cissé élémentaire, ak jaajëfal IA yëpp ak IEF yëpp ak partenaires techniques et financiers yi. Ñoom ñëpp a ngi fii pour liggéey boobu. Dafa nekk liggéey bu am solo, ndaxte ñi ma wax noonu muy IA ak IEF yi, ñoom ñoo yore liggéey bi, ñoom ñoo nekk ci gox yu sori yi, ñoom ñoo nekk ci àll bi, ñoom ñoo nekk en contact avec les élèves ak xale yi ak parents yi, di dund réalité école. Kon moment bi day baax pour niveau central ak pour ñëpp d'ailleurs, tous les acteurs, ñoom ñu wax ñu li ñu motale, li tax, lan moo ko yombal, gàllankoor yi ñu am tamit ñu wax ñu ko. Donc cadre boobu la ñu nekk di waxtaan. Globalement nag dañu ne ay indicateurs, maanaam loo xam ne bëggoon nañu, ñaanoon nañu Yàlla ñu liggéey ba dab ko, ba jot ko, mu nekk loo xam ne day jëmale école kanam. Am na ay indicateurs yoo xam ne moom moo doon objectif yi. Yu bëri nag atteindre nañ ko, am yoo xam ni manqué na. Mais benn boo xam ne rek exemple mooy jël, moom mooy taux brut de scolarisation, maanaam xale yoo xam ni ci réew mi naka lañ leen di dugalee ci école gi.
École élémentaire yi nag wecci lu bëri nag ci seeni ay programme doon na loo xamante ne bi lu ñu war a taxaw la, ndax itamit nag ngir jàng gi gën a mën a suqaleku ci bërëbu jàngeekaay yooyu le. Bu ñu sukkandikoo nag ci wéyalu kàddu Moustapha Guirassy, Arona Niang moo ñu ko taataanal.
Da ngay gis ni ci élémentaire bi ñuy wax ñoo ngi ci autour de 81, 82 %, wante li ñu bëggoon atteindre comme objectif moo doon ay 91 %. Donc xam nga des na tuuti, wante li mu des noonu tey jii exercice bi na wone li tax egguñu ci 91 yooyu. Wante tamit am loo xam ne xam nañ ko te yàgg nañ ko wax, mooy war nañu changer lu bëri ci école. Programme yi soo ko changé woon, maanaam nga dugal langue yi, langue nationale yi, dina dimbali xale bi te dina sawarloo tamit ñoo xam ni bëgguñu woon ñëw école, dina yomb ci ñoom pour ñu accéder ci école. Ci tamit yeneen indicateur, am na loo xam ni soo ko soppee ci biir programme yi dina ko relever, mooy performance bi, école dina gën a dox. Ci loolu tamit di nga gis ni lu mel ni environnement apprentissage bi, soo ci góorgóorloo tuuti, école bi nga gën ko defar, école bi nga jox ko ay toilettes, abri provisoire yi nga arrêté ko, loolu tamit dina nekk loo xam ni dina gën a defar école, relever aussi taux yi. Am na yeneen paramètres yi mën a expliquer yenn performance yoo xam ne am nañ ko ak yenn yoo xam ne bees la. Wante globalement niveau élémentaire, may rappeler ni suñuy xale lu ci ëpp ci biir école côté boobu la ñu nekk, donc lu jar a jàppale la. Mais di fàttali tamit ni suñu mbébét mooy passé de 10 ans boo xam ne obligation la, état dafa engagé wu depuis 6 ans ba 16 ans, donc ni dina ko accompagner. Li ñu bëgg nag mooy dem mu nekk 12 ans ou 13 ans, ça dépend simplement ndax dañuy éliminer CI après ou pas. Mais taux bi état jël engagement boo xam ni xale bi un peu plus tôt lañ koy dugal ci système bi, accompagner ko, encadrer ko, loolu yëpp day relever sunu performance donc au niveau scolaire, école bi gën a jëm kanam, xale yi gën a jàng, gën a mën a jàng et préparer leen pour avenir, mu nekk côté professionnel wala continuer donc ci ay université wala leneen. Président de la République moom autorité bi gën a màgg nee nañu dañuy recruter, gis na ni déficit am na, jooy nañ ko te dégg nañu, te loolu mooy premier intrant bi, mooy mbirum enseignant yi. Donc président wax na ko, donc leer na. Maintenant nag damay dégg ci réseau yi ak et cetera ku nekk ni suba la ministre nee na waxuma dara, defaguma dara, maa ngi xaar ay orientation plus spécifique ci détail recrutement boobu, ci ñaata la ñuy recruter ak naka la et cetera. Bu boobaa dinañu jàkkaarloog askan bi tamit pour wax ko. Kon daal kenn bu jàpp ni am na benn action boo xam ne ministère commencé na ko, dara tàmmagul. Maa ngi liir nag lu ne, mais réew mi moo bindoo noonu na gaa yi dal.
Ndajewu jëwriñ ji nag ci jàngalekat yi SADEF nag teewoon nañu fa ci waxtaanee nag jafe-jafe yi nga xamante ne bii jàngalekat yi am nañ ko ak nan nañuy def ba indi ci saafara. Mbaye Sarr moom mooy secrétaire général SADEF nag lañu ciy teewlu ci micro Arona Niang.
Participer nañ effectivement ci forum bi ministère de l'Éducation nationale organisé te mu porté ci carrière jàngalekat yi. Te ci diiru 3 fan jot nañ waxtaan ci ñeenti ponk.
Bi ci njëkk mooy la digitalisation, la situation des enseignants décisionnaires, la formation initiale et continue des enseignants, mais également la fondation pour l'éducation. Ci ñeenti ponk yooyu, ci diiru 3 fan ci lañ jot a waxtaan pour càmbar ko. Wante bi ñu paree ci waxtaan wi, ñun dañu noté volonté bu gouvernement bi am pour saafara problème bu jàngalekat yi, rawatina jàngalekatu décisionnaire. Ndax kat le ministère de la Fonction publique wan nañu projet de décret bu ñu jël dugal ci ñetti disposition par rapport ak décret 74 347 du 12 novembre 1974. Te ñetti disposition yooyu ñu dugal ci projet de décret bi, buñ ko sottilee dina régler problème bu bëri ci jàngalekatu décisionnaire. Wante yamuñu foofu rek, ndax kat introsé nañ beneen décret, muy le décret 2006 392 du 27 avril 2006, nga xam ne dafay ñëw yokk ci décret bi pour régler définitivement la question de ces enseignants décisionnaires. Wante aussi waxtaan nañ ci li ñuy wax digitalisation, ndax kat kenn ku nekk xam nga ne jàngalekat yi sonn nañ, toqi nañ ndax lenteur administrative yi. Da ngay déposer sa dossier inspection, mu toog ab diir yóbbu ko IA, mu toog ab diir door ko indi Éducation nationale, mu toog ab diir door ko transmettre à la fonction publique. Te ci diggante boobu benn pièce mën na ci manqué, fonction publique buy traité rejeté ko ndax pièce boobu ci manqué. Loolu da doon gàllankoor jàngalekat yi, di leen di indil situation bu doy waar. Tey jii nag ministère de l'Éducation nationale génne na beneen plateforme bu bees, nga xam ne jàngalekat bi dossier am daf koy dugal ci plateforme bi, mu réduire durée bi te également day amoindrir les risques de rejet. Te jàpp naa ne loolu également initiative bu rafet la.
Wéyalu kàddu Mbaye Sarr nag, mu nga cay xamle ne jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum jàng geek jàngale gi taxaw na nag ngir jàppale jàngalekat yi si nag ñu am ay diplôme professionnel yoo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku ngir gën a mën a suqali seenub liggéey. Kàddu Mbaye Sarr, Arona Niang moo ñu ko taataanal.
La formation initiale et continue des enseignants, ndax dafa am ci jàngalekat yooyu ñu nga xam ne c'est des instituteurs, ñu jëlee leen élémentaire yóbbu leen ci collège ak ci lycée yi pendant des années, te booba léegi mënuñu dem FASTEF ñu tàggat leen pour ñu am ay diplôme professionnel. Tey jii ministre de l'Éducation nationale accepté na tàggat jàngalekat yooyu pour que ñu am diplôme professionnel. Waane également les maîtres contractuels ak les professeurs contractuels yi ñuy tuddee endurci, nga xam ne dañoo dëkk di dund ci ndóol gi ak situation précaire boobu, ñooñu également dañu leen di tàggat pour ñu am seen diplôme professionnel, génn ci situation précaire boobu, tout comme les maîtres en éducation physique et sportive. Waane bi ci gën a yéeme, ñu gën ko rafetlu, mooy la réouverture du concours de normalien instituteur, nga xam ne ministère de l'Éducation nationale ubbiwaat na concours boobu, ndax kat concours boobu moo daan permettre instituteur bi jóge élémentaire dem lycée ba àgg sax université, nekk fa ay professeur d'université. Te régime bii fi jóge, ci gouvernement bii fi jóge, bloqué woon ko depuis 2014 de manière injuste. Ndax kat ñun loolu dañ ko daan naqarlu, di ko ñaawlu. Tey jii bu ñu ubbaatee concours boobu dañ koy rafetlu. Waane aussi lii nga xam ne moom la ñuy wax la fondation pour l'éducation, te jàpp naa ne benn jumtuwaay la bu nga xam ne dafay yëkkati jàngalekat yi, indi leen situation bu baax par rapport ak seen wàllu dëkkuwaay. Ndax kat jàngalekat boo gis mi ngi xalaat fu muy dëkk, dëkkal fa njabootam pour mën a jàngale jàngale bu normal, ndax bala nga naan naam ne fa. Tey jii bu ñu taxawalee fondation boobu, fexe ba jàngalekat bi mën a am dëkkuwaay, mën a am un bien-être, jàpp naa ne loolu dafay rafet ci jàngalekat yi te day tax jàngalekat yi gën a góorgóorlu ci seen liggéey. Wante dañu jàpp ne kat liggéey bi ñu fi def yépp rafet na, proposition bi def yépp am na solo, waane li gën a am solo mooy ñu appliquer proposition yi jóge fii. Loolu moo tax nag ñu ngi interpeller le ministre de l'Éducation nationale Moustapha Mamba Guirassy, mu jël son courage à deux mains pour que bépp mesure bu ñu jëlee fii bu ne, bépp proposition bu ñu def fii, ñu appliquer ko pour que njàng mi ak njàngale mi jëm ci kanam. Ndax kat buñ toogee fii 3 fan, jël proposition yu am solo yi ba pare dem denc ko ci tiroir yi, appliqué wuñ ko, ëllëg gi si biir njàng mi day delluwaat ci yëngu yëngal, te loolu jekkut, rafetul, te day delloo njàngale mi gannaaw.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dal.
Na Mariama, xibaar yi bitim réew nag des koy door ci réew bu RDC Congo, wax ci li nga xamante ni moo di feebar bi di variole du singe. Ñu gis nag mu ngi wéy di am li nga xam moo di doole nag ci yéen ci réew yoo xamante ni ñu ngi bokk ci Afrique sowu jant bi leen nag. Ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ni nag kuréel gi nga xam moo yor wàllum wér-gu-yaram gi nag def na ko, mu ñeel lii nga xamante ni moo di variole du singe nag, jot nañu nag am ay doses yoo xamante ni ngir ñu amal ay vaccin yoo xamante ni mucc ayib lay doon. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ nemmeeku lu toll ak 500.
Ak 70 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci feebar bi nga xamante ni nag mu ngi wéy def ay loraange ci Afrique sawu jant bi lee, rawatina foofu ca réew bu RDC Congo.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Iran, wax ci nag benn accident bu métti boo xamante ne moom fa jot a am ba nag lu toll nag 28 pèlerin yoo xamante ni ay Pakistanais lañu. Mbir yi mel na mu ngi am nag foofu nag ginnaaw bi nga xamante jot nañ nemmee ko benn collision ak benn bus ba jur nag lu toll nag 28 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Wante tamit ci lim bi ni mel nag jot nañ si nemmeeku lu toll ak 23 ñoo xamante ni amee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti, ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ nag rapport bi li ñeel li nga xamante ni moo di kuréel taskati xibaar yi nekk foofu ci réew bi Iran nag di fësal ni accident bi ni mel nag doon na accident boo xamante ni métti na lool.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexalee xibaar bitim réew ak wàllum sécurité bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku nag ci atum 2023 bi nga xamante ni nag kuréel gi di ONU nag jot na def bilan bi ni mel, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag ay liggéeykat yoo xamante ni nag seen lim toll si 280 ñoo xamante ni nag dañ ciy faral di ñàkk seen i bakkan. Li ni mel la mën a jàpp ne nag ay conflit yoo xamante ni koy faral di nemmeeku nag ci yenn ci réew yoo xamante ni ñu ngi bokk ci Sahel bi li. Ci loolu nag tax na nag kuréel gi nga xam moo di ONU nag jot na taxaw temm ngir kat jéem a indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni way liggéeykat yi dañ koy faral di jànkonteel, te ñu nag ñu gën koy nemmeeku nag ci réew yoo xamante ni nag kaaraange gi moom dafay faral di sooxe.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football, barrage aller Ligue des champions. Démb Young Boys Berne dafa daan Galatasaray 3 bal ci 2. Midtjylland dafa tëwoo ak Slovan, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Malmo FC, Sparta Prague moo ko fekk daan ko 2 bal ci 0. Dynamo Kiev, Strasbourg moo ko fekk daan ko 2 bal ci 0. Ñu ñëw ci sunum réew ak football ñu tax ñi ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations bi ñu nekk nag, ñoom ñi ngi am ay jafe-jafe ci wàccaay bi, lu ci mel ni ay terrain d'entraînement, ginnaaw ay maillot yi nga xamante ne amoon nañ jafe-jafe yi yu ci bari nag manqué nañu ko. Kii di Mame Semou Diouf nekk kenn ñi encadré ndaw yooyu nag wax na ci téléphone rajo Alfayda.
Première chose, équipe bu malentendant bi mooy ministère du sport moo war a def effort mu structuré ko, parce que bi ñuy jógee Malaisie ba jël troisième mondial, président Macky Sall recevoir ñu, joxoon nañ ko ay mbëbët ne ko danoo bëgg équipe bi ñu structuré ko, def ko benn comité au moins boo xam ne dina doon lu structuré wu loo xam ne dina bokk budget ministère du sport. Loolu amagul. Ñu ngi ci woon au temps de président Macky Sall, mais par la suite changement de régime bi moo tax ba léegi lii, parce que lii yëpp am ñàkk structure la. Ay stade, ay maillot, boo dee xool Kenya bi ñu fa demee ñaari maillot lañ yóbbu, te fédération moo ñu joxoon maillot yi, moom lañ footballé Coupe d'Afrique ba mu jeex. Bi ñuy dem Malaisie aussi tamit deux paires de maillot lañ yóbbu, te loolu tamit fédération moo ñu ko joxoon. Kon lii ministère du sport wala def rôle am mooy lu dem ba nga xam ne fin yi football deuxième mondial à part Ukraine, Sénégal mooy deuxième mondial ci football malentendant, jël coupe, doon champion d'Afrique en titre, jël troisième mondial ci coupe du monde. Loolu war nañ ko woo defaraat ko, structuré. Te beneen bi li tax ñu war ko structuré, Jeux olympiques bi ñu war a dem, boo demee da ngay fekk athlétisme, fekk basket, fekk sport yëpp di nga ko fekk suur yi di ko def, parce que Jeux olympiques lañ wax. Mais ñun à part équipe bu football fii Sénégal amuñu beneen sport bu ñuy def. Li ñu war a def mooy ministère jël affaire bi en charge, structurer équipe bi, teg ko ci yoon, def benn comité boo xam ne dina gérer sport des sourds. Loolu fii ak amul dinañ am ay problème mu stade, parce que stade, wax dëgg yàlla, buñ daan dem commencé entraînement Alassane Djigo doon nañu àll stade bi ñuy def temps yi test équipe nationale bi tamit. Waa équipe bu ñaari tali jël nañ seen stade jox na ko à disposition. Kon stade sax petit problème la, parce que commune buñ dem bi ñuy préparer tamit coupe du monde Castor tamit, maire ba jël na stade bi jox ko suñu disposition. Kon tey fi mu toll nii li ñu soxla mooy ñu structurer affaire bi ba nga xam ne tey ministère du sport dina ko gérer, parce que lu ci bari il nous faut des techniciens yoo xam ne dinañ gérer affaire bi ba nga xam ne dina mën a tegu ci yoon.
Maam Semou Diouf doon wax ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations gi ñu dëkkmal.
Te réew Maroc war a dalal xew-xew bi ni mel. Tournoi préqualificatif ña nga ca basketball jëm ci Coupe du monde 2026 bi. Ginnaaw ñaari match, ñaari ndam, gaynde yi nag tey dañuy amal seen ñetteelu jongante, war a ko laale ak seen diggante ak Philippines bi nga xamante ni ñaari génnam yëpp daf cee lajj. Équipe nationale bu football Sénégal nag dina amal ay jongante ci élimination li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique bi, Burkina Faso ak réew ma Burundi, 6 fan jàpp 9 fan ci weeru satumbar gi ñu dëgmal. Kii di Aliou Cissé nag dina fësal liste bi nga xamante ni moo def footballkat yi àjjuma 30 fan ci weeru août gi ci atum 2024. Mercato la ñuy waxtaanee ak ay négociations yi nga xamante ni dox na ci diggante Rangers ak Brighton te amul app. Kii di Abdallah Sima nag mujj nañu ko abal ñii di waa Ligue 1 foofu ca Stade Brestois. Kii di Demba Seck, 23 at, moom nag dootul nekk joueur Torino saison gi, ndax joueur yi dañ ko abal ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Catanzaro ci Série B bi, waaye abal boobu dafa ànd ak option d'achat. Serigne Saliou Faye bu Génération Foot moom nag daal dinay xatim ak contrat bu yees ak ñi di RFSC Seraing ba nekk ca Belgique ca D2 ba. Foofu nag du fa wet, ndax dina fa fekk ñoom Ousmane Ba ak yeneen gone yu bàyyi ko ci Génération Foot. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, caa ngeen jëf.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM, ganu kër gi.
Ganu kër gi nag Baye Mbaye Niass la, mu nar a wax nag ci jafe-jafe yi nga xam ne askanu Kaolack, rawatina bu Medina Baye, jooytu nañu ko nag ci lu jëm ci wàllum ndoxum robinet yi nga xam ne dafa wécceeku ci melokaan, waaye tamit nag ci cafka. Ñu teewlu ko daal di dellusiwaat.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu auditeur Alfayda yëpp, di nuyu directeur, di la nuyu ci laaj bi nga ma laaj. Waaw, taxawaay bi tey ak lu waral suñu ñëw fii ci Alfayda, lenn rek moo ko waral. Mooy fan yëpp dañuy gis ay jàmbat ci Kaolack, rawatina fii ci Medina Baye, ci jafe-jafe boo xam ne dafa am ci ndox mi, muy ndox mi nga xam ne mooy ndoxu robinet bi. Mu nekk nag ay jafe-jafe yoo xam ne ñun dund neen ko, gisal ko suñu bopp, waaye tamit bëri na ci askan bi ñoo xam ne ñu ngi koy jooy, ba am na ci ñoo xam ne sax ñii dañ ñëw au téléphone, ñii dañoo ñëw bi ci suñu kër laaj ñu, wax ñu nañu jafe-jafe bi nga xam ne moo nekk ci Kaolack wërngal këpp, rawatina ci Medina Baye, ñoom de jaaxal na leen. Te comme jaaxal na leen nag, ñi bëgg a xam lu ko waral lan la, moo tax ñu ñëw seet si ma, waxtaan ak man, di ma ko ñaxtu ngir yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci ñun. Waaye tamit saa su nekk li ñu nekkee mooy lépp loo xam ne gis nañ ne njëriñu askan bi la, ñu dox ci jëm koo saafara, rawatina nag ay jafe-jafe yoo xam ne dafa aju ci Kaolack. Bañ ci jotee nag ay appel yu bëri, Yàlla def na ne tey ci talaata ji dañoo xëy ubbi suñu kër ci robinet bi, duy ci guttu Evian ba mu fees. Bañ ko jëlee, ñu demaat tamit ci biir Medina Baye, fu mel ni suñu kër waajur Baye Assane Khady, fekk fa doomam muy Cheikh Ibrahim, nga xam ne moom it ñëpp xam nañ ko ci dëggu. Bokk na ci ñi ma oowoon di ma wax ne ma ndoxu Kaolack bi daal, rawatina ndoxu Medina Baye, fan yi am na ay jafe-jafe lool ci couleur bi, waaye am na ay jafe-jafe ci cafka bi ak yu bëree bëri. Ma dem ba ci moom ci këram, ubbi robinet bi, ma jëlaat fa tamit benn gutt, muy ñaari gutt. Ma jël ñaari gutt yooyu yóbbu ko ba fu ñu wax Sen'Eau. Ba ma fa demee laajte directeur bi, ñu ne ma directeur bi de dafa dem Touba ci ay réunion foofu. Ma dajeeg fa ki nga xam ne moo fa représenté directeur bi, mu dalal ma. Wax dëgg Yàlla tamit ma waxtaan ak moom, exposé ko jafe-jafe bi nga xam ne moo ma fi indi ci wàllu jafe-jafe ci ndox mi ak joytu bi nga xam ne askan bi ñu ngi koy joytu ci man, di ko joytu fu nekk. Ba tax ma ne dinaa sol samay daal ñëw ba fii waxtaan ak yéen, xool ba xam jafe-jafe boobu lan la. Ba ma ko expliqué, rafetlu na ko. Moom it ànd na ak man, ñu yéeg ba ci kaw ci technicien yi nga xam ne ñoo yore wàllu forage yi, muy ñoom ñaar ñëpp, mu wax leen ne ni nen ma recevoir, waxtaan ak man, man ma exposé leen jafe-jafe bi nga xam ne moo fi indi tey. Ñoom it ñu wax ma ci lan moo ci ay solution. Yàlla def na ne nag ba ma waxtaan ak ñoom, muy ñaari techniciens yi ñi nga xam ne kii moo yore wàll forage yi, kii moo yore wàll qualité ndox, ñoom ñaar ñëpp déglu neen ma. Ma ànd ak tamit ñaari butéelu ndox, comme ni ma ko waxee, tegal leen ko ci seen table. Waaye li ma leen njëkk a wax mooy gannaaw bi ma leen expliqué lay jafe-jafe yi nga xam ne am na ci ndoxu Kaolack bi yëpp, rawatina Medina Baye, dama leen di laaj ba xam ndax jafe-jafe yooyu ñoom naam yëg neen ko wala yëguñ ko, waaye ndax gannaaw buñ ko yëgee, ndax ñu ngi ciy jéem a def ay saafara, ndax lii kat dafa nekk lu yàgg-yàgg te gis nañ ne mi ngi indi ay jafe-jafe ci askan bi. Ba wax nañ ñu sax ci wàll wér-gi-yaram ne ndoxu Kaolack bi d'une manière générale bëri na feebaru tension yi nga xam ne mi ngi dal nit ñi, dara waralu ko lu dul ndox bi nga xam ne dafa Am xorom. Loolu nag mu nekk jafe-jafe yoo xam ne képp kuy dund Kaolack xam nga ko. Ba ma ko waxee loolu, ma ne ko li ma bëgg nga def daal mooy pour ma wax la ne la ndox mi mënta sangu, mënta jàpp, waxuma la nag naan. Li ma bëgg mooy damaa bëgg nga xelli ndox mi, yow nga mos ko en tant que koo xam ne yow ci ndox ngay liggéey, ba xam ndax yow di nga ko mën a jàllale. Mu effectivement mu jël ndox mi sotti ko ci kaas, tànq ci naan. Ma ne ko ah, lii day doy na waar, waaye nag comme yow ci ndox ngay liggéey, ñun nag dañoo bëgg lii ñu saafara ko. Te tamit ni ma mënee ñëw fii, noonu laa mën a demee ci kaw ci sa ministre ba yegg ba ci nga xam ne mooy njiitu gouvernement bi, ba ci président de la république, ndax li nga xam ne moo ñu boole ba tey ñu mën a ñëw fii di wax lii mooy loo xam ne lu ñu digoon la ci askan, mooy naka la ñuy fexee ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu nag ndox daf cee bokk ci priorité yi nga xam ne doomu aadama mënta dund te amu ko, rawatina ñiy jëm ci lu mel ni gàmmu. Te ku ne xam ne ne ñii ñëw ñëpp mënuñoo jënd ndox, foog ñi am ndox moo xam ne dañ koy naan ci robinet yi di ko jëfandikoo. Waaye ñun waxuma la sax gàmmu, waaye damaa bëgg lii ñu nekk ñu saafara ko saafara boo xam ne ba dootut amati sax Kaolack ba après gàmmu sax. Waaye man moom waxi gàmmu taxumaa jóg, man li ma bëgg mooy ñu saafara li définitivement. Mu ne ma ndox bi naam am na couleur, naam am na xet, waaye mën naa laa garantil ne amut microbe. Ma ne ko loolu moom nu muy dalee sama xel. Mu indi benn appareil, indi benn paquet, ñu sotti ndox mi, mu jël liquide boobu noonu sotti ko ci biir ndox mi. Ci saa si ndox mi wane benn couleur bu xonq. Mu ne ma lii moom la ñuy testé ndox pour wane ne ndox bi naam am na xorom waaye amut microbe, mooy ne mën nañ koo naan. Ma ne ko ah, loolu day dinaa ko nangu ndax gëstu ak xam-xam, waaye daal jafe-jafe ndox mi daal bëgg neen ñu saafaral ñu ko ci nu mu gën a gaawee. Ñu ne ma ñoom it jot neen ay appel ba fan yi depuis le 16 ñëw neen ba Medina Baye def ay prélèvement ci yenn kër yi pour jël ndox mi. Actuellement ñu ngi ko yóbbu seen laboratoire Dakar di xool ba xam jafe-jafe bi lan la pour saafara ko. Ma gis na nag comme ñoom ñi ngi def ay jéego, wax dëgg yàlla war nañoo ñëw ñu nit ci askan bi wax leen na leen jafe-jafe bi ñun ñëpp la dal, waaye ñu ngi ci ut saafara te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne saafara dina ci am. Waaye nag lu ñu gaaw gaaw xeeb nañ ko, ndax nit mënta dund saa ndox. Moo tax alquran di ñuy wax ne wa jaalnaahu min al maai kulla shay'in hayyan, lépp loo xam ne lu dund rek suñ borom ci ndox la ko def. Kon nag ñu ngi bëgg waa Sen'Eau dimbale ñu ci ndox mi pour ñu mën koo saafara. Jërëjëf.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Jeexantalu xibaaru yoonu màggal gi ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Mbokk yi, jërë ngeen jëfati. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa santati yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo nu dimbaleeti may nu fekkee màggalu Tuuba. Aljuma lay doon suba ak jàmm incha allah, di tombeek 23 ci weeru ut, di 18 ci weeru safar. Di ko sant bu baax a baax, waaye di leen gërëm yéen it, di sant ci ànd ngeen ànd ak ñun ci rajo Alfayda ci yoonu màggal gi. Yoonu màggalu tey nag ñetti ponk lay doon. Bi ci njëkk mooy Maam Seydou Nourou, moom mi nga xam ne mooy directeur général de la police, ñëw gi mu ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba, dajeek Cheikh Bass Abdoul Khadre, daal di fësal yéeneem, wax la nga xam ne kon jot nañu ko def. Cheikh Bass sant ko ci lool. Beneen ponk bi daal mooy premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne kon fa président Diomaye jaaroon fa la jaar, ànd ak délégation bu am solo di ay ministre, ñëw ci Serigne Mountakha, wax ne kon la nga xam ne moom la Diomaye waxoon ci di ay mbébétam, fexe ba Touba ñàkkum ndox meeg inondation yi mu indi ci ay saafara. Loolee daal lu dëggu la ci ñoom te dañ def seen kéemtalaay kàttan ba mu saafarawu. Bi mu jógee foofee daal ci dem ci Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké, mu sant ko, gërëm ko, waaye jox ko ay tegtal, ndax ci doole di ko wax ne xam nañu ne bi muy kujje ku sonn la woon, waaye na fàtte lépp dëgmal li ci kanamam. Loolu mbokk yi mooy li nga xam ne moom mooy jukkib yoonu màggal gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Mamadou Moustapha Mbaye.
Ni ñu leen ko waxee woon, Mame Seydou Ndour di directeur général de la police ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba, dajeek Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, yëkkati ay kàddu ci taxawaayu police, fexe ba kaaraange askan wi ñu fexe ba sàmm ko seen kéemtalaay kàttan. Maam Seydou Ndour kàddu yi la jëbal ci kanamu sëriñ bi.
Ci suba ba léegi maa ngi dem ci point yi nga xamante ne ñoom lañ leen dénk, ci nga xamante ne ñoom ak waa comité d'organisation bi ñu ngi fay liggéey. Waaye gis naa ne daal li nga xamante ne man dénkoon naa leen ko lépp mat na, yemb na. Nombre bi nga xamante ne moom lañ waxoon ne moom lañ laajte, indi
Nañ ko ba am loo xam ne teg nañ ko ci ay policiers, lépp pour mun assurer kaaraange gi. Waaye nag ci ànd ak comité d'organisation bi nga xamante ne dama leen di remercier, di leen gërëmaat ci sa kanam, ne di wax ne li nga leen dénkoon it jëmale ci sama njaboot, ñu ngi koy matale ba mu mat sëkk.
Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre sant ko, gërëm ko, bég lool ci seen taxawaay. Moom it daal di koy ñaaxaat ci liggéey boobee nu gën ko saxal, ñu bàyyi ko xel.
Sécurité mooy jiitu lépp, ndax nit balaa tala lekk wala mu naan wala mu jàmm Yàlla sax day fekk mu am jàmm. Kon nit ñi itam nañ xam ne yéene leen fi bàyyi, ndax métier mi ngeen tànn dogaloo suñ borom, ndax li yattaxisa ba'duhum ba'dan suxriyan. Waaye métier mu metti la, ndax koo xam ne fa naaj yu tàng yaa ngi ci mbedd ma, buy taw muy taw ci sa kaw, te nit ñi itam xamuñ dëgg-dëgg ni jàpp ne noonu la ñu war a jëflante ñoom. Te ku nekk sa kër am jàmm rek, yéen ñi nga xam ne yéen a takk dara, yéen la ko Yàlla jaar de seen wax. Kon responsabilité bu rëy la. Kon cant ak ngërëm rek lañ leen amee, di leen ñaanal nit ñi itam gën a amu dégg ci yéen, xam ne fa ngeen nekk ñoom ngeen fa bàyyi te ñoo tax ñu am jàmm. Kaddu yi nga wax itam, Yàlla def na 2 at yëpp ñu ci doon soññee sax ngir bëggoon ñu yokk commissariat yi. 2 at yi weesu yëpp ba sëñ bi sax booba waxoon ne jaaraloon ko jënd ay terrain joxe ko, ndax comme ci biir dëkk bi fi ñu wax dëkk bi dëgg-dëgg dafa amuti fi. Dama lay jox misaal tey, boo déparé woon jënetu moo waa dem ba Gédé, diggante benn commissariat niwu fi. Boo fa duggee ba ak dugg mbi foofu la commissariat door am. Kon diggante bi dafa sori, te foofu boo koy xool ëpp na 8 kilomètre. Kon bu dara xewoon bala ngaa ñëw bay ak sax jafe-jafe la doon. Kon loolu faaw ngeen xalaat ci yokk, ñu ànd ci yéen, ndax ni dëkk bi màggee faaw sécurité bi di ànd ak moom di yokk, ndax bu dul loolu itam day mujj nit ñi. Dëkk bi nag Sëriñ Tuubaa dafay ñaan jàmm, moo waral mu demee nii. Waaye bu toon loolu kon saa soo xëyee da ngay dégg ci dëkk yu mag yi da nga ko fi dégg.
Ni ñu leen ko waxee woon, premier ministre du Sénégal moom it ñi ki démb mi ngi woon ci dëkk bii Touba, daje Serigne Mountakha Mbacké, yëkkati fa ay kaddu, waaye ay kaddu yu nga xam ne kon daanaka mënees naa jàpp ne mooy la nga xam ne Bassirou Diomaye Faye, président de la République, waxoon na ko ci ay mbébét yu nga xam ne kon ñoom am nañ ko ci dëkk bu sell bi Touba. Ñu déglu Ousmane Sonko.
Ci feddali yéene gi ñu am ci dëkk bi. Président bi mu ñëwee barki démb wax.
Nee na président bi mu ñëwee barki démb rek waxaat na ko.
Touba.
Touba.
Mënuñoo bañ a am yéene ju rëy.
Mënuñoo ba ñàkk a bañ a am yéene ju rëy.
Bu dul dara rek.
Bu dul dara it.
Bu Yàlla sàkkee ab dëkk.
Bu Yàlla sàkkee ab dëkk.
Boo xam ne.
Boo xam ni.
Su dul bu jiitu it.
Su dul bu jiitu itam moo ci tegu.
Ku Yàlla dénk réew mi.
Ku Yàlla dénk réew mi.
Ngay damay defar réew mi.
Ngay defar réew mi.
Boo sàgganee dëkk boobu.
Ne boo sàgganee dëkk boobu doo réussir li ngay def.
Rax ci dolli nag.
Rax ci dolli nag.
Ñun dafa am contrat bu ñu am ak Touba.
Ne nun dañoo am contrat bu ñu am ak Touba.
Ndax taxawaayu waa Touba.
Ndax taxawaayu waa Touba.
Ci at yi weesu.
Ci at yi weesu.
Nekk suñu wet.
Nekk suñu wet.
Yëg.
Yëg ñu.
Jàppale ñu.
Jàppale ñu.
Xeexal ñu.
Xeexal ñu.
Ba àdduna yëpp.
Ba àddina bi yëpp gis ko.
Loolu kóllëre la boo xam ne.
Nee na loolu kóllëre la goo xam ni.
Lu koy fecc di jóge ci.
Nee lu koy fecc day di jóge ci nun mukk Mbàkke bu soobee Yàlla.
Moo tax it.
Moo tax it.
Ci suñuy programme.
Ci suñuy programme.
Yéene gi ñu am.
Yéene gi ñu am.
Ci defar.
Ci defar.
Ci li nga xam ne mooy aajo waa dëkk.
Ci li nga xam ni mooy aajo yi waa dëkk bii.
Mooy aajo borom dëkk bi.
Mooy aajo yi borom dëkk bi.
Ndax kenn mënu fee def dara te diisoo ko ak borom dëkk.
Ne fii de kenn mënu fee def dara te diisoo ak borom dëkk bi.
Ba xam luy ay priorité.
Ba xam lan mooy ay priorité am.
Noonu lañ ko mooñaale dugal ko ci programme.
Noonu lañ ko mooñaalee dugal ko ci programme bi.
Bu soobee Yàlla.
Te bu soobee Yàlla.
Ci weer yi di ñëw.
Ci weer yi di ñëw. Ci at yi di ñëw.
Kenn ku ne
Kenn ku ci ne dina ci teg bëtam incha Allah. Ci lu jëm ci liggéey. Kon.
Mën nañu bañ a guddal wax.
Mën nañoo bañ a guddal wax ji.
Ñaan Yàlla màggalu ren.
Di ñaan Yàlla sunu borom màggalu ren gii. Ñu dund ko ci jàmm ak dal.
Gannaaw loolee ànd na ak délégation dem ci Cheikh Bass Abdoul Khadre, moom mi xam mooy porte parole ba. Moom Cheikh Bass Abdoul Khadre yëkkati fay kàddu, sant ko, gërëm ko, ñaax ko ci mu fàtte lépp lu nga xam ne kon mi ngi woon ci ginnaaw te mu nekkoon ay xeet yu fitnaal yu nga xam ne kon doon na ko dund te mu dëgmal li ci kanam. Ñu déglu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, kàddu yi nga xam ne dénk na ko Ousmane Sonko.
Di bég bu baax a baax, di la wax it nga sant Yàlla sa borom, ndax kam min ni'matin fii tayyi niqma, Yàlla suñ borom néew na ku mu defal ab cër te jaareewu la ci nattu. Nattu Yàllaa koy def. Sëriñ Tuubaa da daa wax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi jëlee woon yóbbu ko bitim réew, nee na day sant Yàlla ci ñoom, ndax buñ defutoon liñ def cër bi mu am du ko am. Kon yow itam nattu bi ndax noonu da nga ko gis, waaye nag dund nga ko ci dignité nag, te loolu jàmbaar dëgg nga, ndax mosoo saalit fu mu gën a méttee rek yaa ngi woon ay njàmbaar. Loolu nag àdduna da koy soxla, ni ki nga xam ne kilifa diine dafa war a ne ci kanam nekk royukaay. Laqad kaana lakum.
Fi rasulillahi uswatun hasana. Adduna itam ñoom ñaar dañoo ànd. Nituk àdduna itam waxtu ne war naa am li ñuy wax marja, te mooy ab delluwaay, ndax yaakaar moom bu xasee jeex ci àdduna rek lu ne mën naa xew. Kon nit ñi moom fépp fu ñu jëm rek yaakaar a tax. Day ñaar nag yoo ànd, mënuñoo tàggoo waaye waruñoo bokk fu ñu jëm. Bu dee kilifa diine gi, ne ko sëriñ bi daan misaal ci alxuraan rek, dafa wax ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunaa ilman. Bu dee kilifa àdduna yi itam, inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan. Kon nag loolu yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yow, yaakaar dafa am solo, te loolu du ñëpp ko am, ndax xëy na ku jóg di politique rek am ñu topp, mbooloo topp la, waaye cofeel gi nit ñi am ci yow yombut ab politicien bu ko am. Loolu nag kon yow itam li nga mën a delloo njukkal Sénégalais yi mooy ni nga tàmbalee rek, mooy bañ a fàttaliku sa démb te xool ci sa kanam. La Sëñ Saliou waxoon président Abdoulaye Wade ba muy door a toog, yoon ba mu fi njëkk a jóg, wax ko ay xalaat yu bari. Sëñ Saliou ne ko daal li ma lay digal mooy yaar ba màggal Touba la sax, bi mu falo ba ci màggal ga, mu ne ko lépp loo defoon Touba, këri diine yi ci des fu ci ne lay wàllam na nga ko fa def, ba ca des bul gestu sa ginnaaw, ndax loolu bokk na ci li dimbale nit. Kon yow itam bokk na ci li nga war a gën a sant Yàlla mooy nëgë ne daaw yaa ngi woon ci biir kaso, nekk ci grève de la faim, ren suñ borom jox la cër bi. Yàlla nag bu la xasee ba fayul, la la des mooy sant ko.
Mbokk yi, kon lii moo buural yoonu màggal gi. Santaat lañu def Yàlla bu baax a baax, moom mi may nu fekke ko, waaye sant leen yéen ñi ci ànd ak ñun saa su ne. Jamono ji nag tembe tembe li nu dëgmal mooy gàmmu Medina Baye. Kon mbokk yi, bismillah, Yàlla nañu Yàlla may nu fekke ko, fekk ko te tal ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, li ñoo fi rusee woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma fegg woon ci Codé Seck Keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal ngeen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yaa nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeel na leen, jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.